Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling.
Waaye bi ma ciy njëkkee mooy Youssou Ndour. Je pense que Salam, tey su ma la laajee ci Youssou Ndour, war nga ma ci mën a wax lu baree bare. Youssou.
C'est le monument. Yàllaa ko fi teg. Mu nekk nit koo xam ne li ma njëkk a impressionné ci moom mooy yaruteem. Youssou Ndour, il est très discipliné. Youssou Ndour yorul sax jikkoy artiste. Mu nekk nag nit koo xam ni dama ko bëgg ba rus ko.
Da nga rus Youssou?
Waaw, dama ko bëgg ba rus ko.
Ndeysaan.
Tout récemment dañ doon ngénte sëtam. Matul sax 2 semaines.
Waaw, si matul mat, ça fait une semaine wala 10
Ma ñëw ci ngénte bi, ñu toog, mu wax wax bu rafet. Bi muy ñibbi, mu taseeg man ci bunt bi, sëq xaalis, ñëw ni ma am sa yellu maam.
Ndeysaan.
Donc pour te dire que am na fu ma teg.
Pourtant Youssou, damay dégg ñu naan du maye.
Il a fait 11 Bercy, je pense. 11 Bercy yëpp maa ngi ci.
11 Bercy yëpp yaa ngi ci.
Yëpp. Lu mu mës a def, daf ma ciy invité. Am na ay temps ma am ay problème mu papier pour voyager, Youssou defar loolu. Sama yaay bi mu gaañoo, ma ñëw ci morgue bi, jël sama yaay dugal ko ci corbillard bi. Dafa nangu sama caabi oto, jox ma chauffeur am Pulo, ni ko: "Pulo, yóbbul Salaam mu dem denc yaayam." Donc ci oto Youssou Ndour la ma yóbboo, ma dem denc sama yaay, ñëwaat. Ak yu baree baree bari bari yoo xam ni man mënuma wax ci Youssou Ndour. Man tey su ma demee ba percé yenn jikko yi ma am ba nit ñi di ma ko nawee, ci Youssou Ndour laa ko xoolee ba am ko, ba Yàlla may ma loolu tey. Nit koo xam ni nan def ci moom attention bu baax, parce que du tooñ, du tontu, du dugg ci ay détails, te ko respecté doomu aadama la. Youssou Ndour xeebul kenn. Fii ci internet bi, boo xoolee rek, lu ma mës a xewlee day ñëw.
Day ñëw.
Gars yi dañ naan day jékki-jékki rek gis eh Youssou Ndour. Bi ñu ko waxee, mais yow sa digganteeg Salaam, dinaa la jox Bamba, dinaa la jox souvenir boobu. Maawo bi nekk tey TFM, en ce moment mi ngi nekk 2STV, yor caméra bi. Youssou bi mu woowee ak man ba pare, génn di ñibbi, mu dog ko ne ko: "La mooy sa relation ak Youssou Salam Diallo?" Youssou Ndour dafa jàpp fii, indiwaat ko ci kaw scène bi, ne ko: "Li nga ma laajoon ci ginnaaw, laaj ma ko fii." Boo duggee ci YouTube bi, mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Li ngay laajte journaliste, animateur, laaj ko fii, ma tontu la fii ci kanam.
Dañu bëggoon nga témoigner sa diggante ak Salam, seen relation.
Relation nga wax, relation. Salaam sama nawle la, ndax artiste la bu ko mët sëkk. Wax naa leen léegi fi mu jógee ak li muy dox, ndax wiiri wiiri jaari ndaari, cosaan ci la lépp tëdd. Mu nekk nag xale boo xamee ni que lépp lu ma xewle, mi ngi nii, da koy yëg. Dafa nekk en liggéeyal. Lépp lu may def, Salaam daf koy yëg, daf ciy taxaw, muy lu neex, muy lu naqari. Taxaw nag, nekk nag xale boo xam ne dafa màggal askan wi, ndax kii sama mbokk la. Déet, gaynde, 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 defal ndànk, baax na. Gis naa père. Ah, la ilaha illallah, cey Salali Mohammed bin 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 bin, gaynde bin bin. Xam nga simb dañ daan amay fas. Sorano, est-ce que am nañu fas? Attaqué! Jërëjëf, jërëjëf. C'est nous dans nous. Animateur, journaliste, griot traditionnel, kii kenn gënu ko. Kon nag boo gisee kii lu mu xewle ma jóg, ndax dama koo jël, jëluma ko nag sama rakk, sama nawle la. Li muy def dafa am solo, li muy wax dafa am solo, xam na bu baax, il a fait l'école, gis nañ ko. Donc sama nawle la. Donc li may ñëw fii Du rek moom pour bégal ko, mais pour jëlee ci moom la aussi. Musique échange la, amul ku raw sa morom, ñépp benn lañu. Ah, kon nag li Salaam li ma koy digal mooy vraiment dafa créer communauté. Boo déggee ñuy wax communauté, Salaam dafa am ñoo xamee ne que dañu demoon ba foog ne bokkuñu ci musique bi, duñ ca dem, duñ ko déglu, duñ ko fecc. Salaam nag créer communauté boobu, soirée sénégalaise. Affaire bi di jóg, di jóg, di jóg ba ñëpp bokk. Gis nga, man bi may commencé musique, Fann Résidence dañu yaakaaroon ne ñoom ñu bari dañu yaakaaroon ne sama musique mbalax mi ñuy doon def, ñoom duñ ko fa déglu ndax ay ciib ciib la ñu. Loolu la ñu foogoon. Ñuy dem di jéem ba léegi kenn xàmmeetul ku tëgg Sicap ak Fann Résidence ak Pikine ak Ziguinchor. Loolu la Salaam di def. Salaam loolu lay def. Soirée sénégalaise dama ko bëgg de, te seetlu naa ku ñëw bëgg fa def lu salte mu bañ ko. Xale bi, yàlla na ko Yàlla jàppale. Kontaan nañ ci moom, te yéen ñi fi teew, yàlla na leen Yàlla jàppale, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Waaw, ci archive bi.
Wax ci wax joo xam ni bu ko neexoon mu bañ ko wax, daal di wàcce boppam. Donc ku ci bëgg a avancer ku ne na nga xool ci Youssou Ndour ni muy doxee nga dox. Yaa zéro faute bokk ci.
Donc générosité bi nit ñi naan il est pas généreux, yow tu confirmes que c'est un.
Non, Youssou Ndour kenn la, kenn la, kenn la. Man maandu ci moom rek. Waaw, te Yàlla tax.
D'accord. Tey su ma dindee Youssou, parce que Salam taasu lay def, ambiance lay def, ma ne Salam jox la benn raaya ne la joxal ma ko kenn, bu fi Youssou jógee ñu mën a ñu ne kii mën na jël flambeau bi, kan nga koy jox?
Kenn, ñëpp laa koy jox man.
Ah déet.
Loolu Barkeb Serigne Saliou.
Salam mënul nekk. Xam naa ne ñëpp nga bëgg.
Serigne Saliou laa la waatal kay, bul sori sax ci foofu.
Mënoo ko jox ñëpp. Da nga ko joxal kenn.
Ah waaw, kon kon yow Kon xamoo ni ma mel ci Serigne Saliou.
Waaw, mais grand, dama bëgg nga ne ma kii mooy jël flambeau bi.
Léegi man ma jël naa ko man.
Non, yow da ngay.
Bamba kuy xalam di ca jaayu li may jox keneen kay ma jox ko.
Léegi yow bu ma la génnee, yow comme ma koy joxal?
Xaw ma, ma bàyyi ko loxo Yàlla, Yàlla moo xam ki mu koy jox.
D'accord, kon loolu mooy wane ne Salam Diallo bëggul kenn mere ko, ndeysaan. Dafa bëgg jël ñëpp yemale leen. Avant dernière question bi, ndaxte mënuma wax ak yow ba tëj te waxuma ci sa yaay. Ndax ku ne xam ne Salam fi ko yaayam toll. Donc.
Waaw, Adja la diggéen Sàmb day.
Sa yaay.
Sira Sambay baayam, Kumba Jooray maamam, aji ndey ña ngay yaayam. Dama daa daw nga njor ngo ma ndell gëboon amar ngoon binti jay kendu càmma Samba Demba leen. Ali Ndiaye Kumba jigi ma ca mbànd gay sira ci ma jigéen sira Kumba Lawbe buubu Kumba Lawbe Kumba Lawbe kura jël yaa idi layte ngàllank amaat Ousmane Sukk Pale sàmm la daan gi leen. Sama ndey jooju moom ma njëkk a soutenir parce que nga nekk artiste. Xale bi xam na pes, ah, traduire ko lan mooy pes. Donc sunu benn doom moo fi nekk, ah, dafa bëggoon toog ci wetu papa ji, papa ji moom mooy interviewé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.